Dégg arab bu baax ba mun koo jàngal arab yi. Baatab xajarul aswad, xajaru al aswad, mën nga koo firi?
Pierre noire.
Déedéet, al déedéet.
Ah, al aswad al aktaru sawadan wala lawnan fi sawadi.
Al aswad.
Xajaru la, amul liif laam. Xajaru Al aswad, firi ko.
al aswad. Ah, sama dégg-dégg bu gàtt.
Doja mooy doju nit ku ñuul ki.
Waaw, tey laa ko mos a
Dojo ca Kaaba ga nit ku ñuul la ko moom.
Waaw, xajarul aswad yi.
Waaw.
Mudaaf mudaaf ilay, mudaaf mudaaf ilay.
Waaw, noonu la wala du noonu?
Noonu la moom.
Boo ko déggee ne nag.
Musuma ko dégg.
Déggoo dara ah.
Dégg, musuma ko dégg.
Mu ngo.
Tey laa ci mas a xalaat.
Dojo ca Kaaba ga ku ñuul la ko moom.
Ajab.
Léegi nag seet leen nag yéen ban mu ñu kan ku ñuul moo ko war a moom, seet leen affaire bi foofu. La loxoom kenn daal loxoom.
Kataba Allahu tabaraka wa taala anna baytullahi alharam tarfau almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi maa amin waxi.
Waaw, amul sikk, amul sikk.
Moom waxam doo ko penc.
Waaw, wax jaa ngi noonu.
Di waxu néeg la wala wax.
Ah kay.
Noonu la ko waxee. Imaam, noonu la ko sëñ Tuubaa waxee.
Waaw.
Ni ko sëñ Tuubaa waxee lañ koy waxee.
Waaw, jar, waaw, jar na
fiihi rasulullahi maa amin waxi.
Parce que li wax, ku wax lu dul loola waxoo dëgg.
Moo ko wax.
Li wax rek kay dëgg, ku wax lu dul loola.
Sëñ Tuubaa ko wax.
Kàcc nga.
Alhamdulilah, xanaa ñu dikkaat ci laaj yi rek. Tarfaul malaayikatu, comme noonu mu ko jànge noonu, ñu dikk ci rek. Gannaaw moom jël na ay responsabilité am, wax wax ju leer naññ joo xam ne ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, taawilu ci, nëbbutuwu ci comme ni mu ko waxee. Ah, ñu teg ci ay laaj rek ngeen ñu koy mën a jotlil. Bu ngeen ñu mënee tontu baax na, bu ngeen ñu mënta tontu laaj yi moom, bu ngeen ñu ko mënee jottil alkawaadir ngeen jotlil ñu ko, wala yeneen xeeti kuréeli boroom xam-xam yi rek yenn ci dëkk ba wala xalifa ya, bu ngeen ko jox rek baax na, daal tontu rek lañ soxla. Bu ko defee laaj bi mooy kaaba gi ban année la fi ñëwoon, ban année? Gannaaw ñëw na fi moom, confirmé ngeen ko, toog ngeen ci plateau yi confirmé ko ni ñëw na, malaaka yi yëkkati nañ ko indi ko. Ban année la woon? Ban année la woon daal bëgg nañ koo xam, ndax taarixu kaaba gi moom xamuñu fu mu bàyyi ko fam ne ñëw Sénégal. Waaw, loolu moom xamuñu ko ci taarixu kaaba gi, dañ ko sampee fañ ko samp ak léegi. Li ñuy jàng ci taarix moom xamaguñ fu mu fi bàyyi ko Màkka ñëw Sénégal. Gannaaw nag yéen confirmé ngeen ni ñëwoon na, ban année la mooy laaj bu njëkk bi, ban année, man at ci at yi la kaaba gi ñëwoon fii ci réew mi. Ñaareelu laaj bi mooy kaaba gi jamono yi mu ñëwee ci réew mi fan la daloon ci réew mi? Ndakaaru moom dalu fi woon, moom dalul woon Kajoor, dalul woon Saalum, dalul woon Siin. Waaw, Bawal rek lay mën a wàcc moom, Bawal rek lay mën a wàcc. Fan la wàcc ci Bawal nag war nañ koo xam. Loolu mooy ñaareelu laaj bi, fan la kaaba gi wàcc ci Bawal ak bi mu wàccee ñaata waxtu la def ci réew mi? Kaaba gi bi mu fi ñëwee ñaata waxtu la fi def? Loolu bëgg nañ koo xam, mooy ñetteelu laaj bi. Kaaba gi bi mu fi ñëwee ñaata waxtu la fi def? Ku ñu ci mën a jàppale rek nga jàppale ñu ci. Dafa mel ni tarfa'uhul malaayikatu lañ wax, malaaka yi yëkkati nañ ko, malaaka yi ko yëkkati ñaata lañ? Bëgg nañ koo xam. Malaaka yi ñaata lañ? Malaaka yi yëkkati kaaba gi indi ko Sénégal ñaata lañ? Bëgg nañ koo xam. Malaaka yi yëkkati kaaba gi indi ko fii ci réew mi ñaata lañ? Ñeenteelu laaj baa ngi noonu. Dafa mel ni dañ ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Jibril nekk ca biir kaaba ga. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam Nan la toogee woon ci kaaba gi? Bëgg nañ koo xam. Lum soloon bëgg nañ koo xam. Ak bi mu fi ñëwee ku ko dalal bëgg nañ koo xam. Ak bi mu ñëwee ba kaaba gi wàcc Sénégal, gën kër la yonent bi alayhi salaatu salaam daloon? Am ndax génn na kaaba gi wala génnul kaaba gi? Bëgg nañ koo xam. Ak lu mu fi wax bëgg nañ koo xam. Ndax yonent bi kat yonentum ñëpp la de, yonentum jenn waay kese, yonentum ñëpp la. Moo tax bu ñëwee ci réew mi moom war nañoo xam lu ko fi indi woon ak lu mu fi wax, ndax ay waxam moom daa concerné xeet wépp. Bëgg nañoo xam lu ko fi indi woon ak lu mu fi wax, ak ba mu fi ñëwee ndax génn na kaaba gi wala génnul kaaba gi. Bu génnee kaaba gi gat kan moo ko dalaloon, gën kër la ne woon, yooyu yëpp bëgg nañ koo xam. Kuñ ci mën a jàppale ñu jël. Li ma ci jaaxal nag mooy liñ ñi Jibril ma nga woon ca biir. Jibril moom xajul ci kaaba gi. Jibril moom xajul ci kaaba gi, nay leer. Jibril laa wax, malaaka moomu ñu naan Jibril xajul ci kaaba gi. Waaw, xajul ci kaaba gi, malaaka mu mag la. Li mu am ci laaf mat na 500 laaf. Benn laaf bu ci nekk rek kenn xamul nu mu toll ndax réyaay, xanaa Yàlla. Bu ko defee nag ngeen dimbaliñ ci incha allah. Jibril nan la dugge woon ci kaaba gi? Dafa soppali ko woon doon nit wala jëmmi boppam jala yoroon? Yii laaj daal dëgg Yàlla bëgg nañ ñu jàppaleñ ci. Ak kaaba gi kañ la ñibbi? Kaaba gi kañ la ñibbi? Kaaba gi moom fi mu toll nii ma nga Màkka. Kañ la ñibbi? Kañ la ñibbi? Bu ngeen ñu ci mënee jàppale daal ñu jël. Tey moom yooyu laaj lañ amoon incha allah di xaar ay tontu. Bu ngeen ci lottee nag ngeen dimbali ñu rek, yóbbul ñu ko ca ay ñoom kawaadi rek, ponkal yooyu, xisbu yaag xalifa général yaag, fu ngeen ko mën a dugal rek bañ mën ñu cee tontu rek ñu jël incha allah.